Xanaa loolu moo gën a grave. Salaire doo ko mën a fay. Mais gars yi bañ toogee, Abdoulaye Wade lan la def en 2000? Dafa toog gis ni sa la situation était catastrophique effectivement avec le régime social. Mais bu mu ñëwee, benn forum la dem à l'extérieur, gars yi ne ko: sa dëkk, ban situation économique nga fekk? Abdoulaye Wade ne ma: dans mon pays tout va très bien, j'ai beaucoup d'argent, li ma bëgg mooy que les gens viennent travailler avec moi, mais y a de l'argent. Si le gars yëpp daw si ñëw Sénégal. Abdoulaye Wade n'avait pas cet argent qu'il avait déclaré, mais borom alal yii fu amul xaalis duñ fa dem. Kooku moom moo ko investisseur, ku xam business xam ne investisseur, businessman, fu amul intérêt du fa dem. Kon boo taxawee ci war a jaay dëkk bi, mais bu toroxalee dëkk bi, mais nan nga mënee am un an bilan? Loolu moo ñu dal. Te loolu nag malheureusement amul assez de gens capables ak am courage yu taxaw ne Ousmane Sonko, bu ñu amee situation économique bu délétère nii, Ousmane Sonko da port taxaw, aéroport taxaw, parce que yaa ko déclaré. Yow yaa ne sama dëkk la fa nekk ci ay chiffres ngeen ko doon yaakaar ci économie amul fa, dañ doon fen. Yaa ko wax, te xam nga ne yow loolu bu doon dëgg sax waroo ko wax. Alors.
Est-ce que boobu transparence ci li mu doon wax wàllu gestion?
Non, xam nga état dafa am devoir de vérité. État am na devoir de vérité, mooy maanaam li nga war a rendre compte sa askan. Waaye aussi devoir de vérité boobu dafa am responsabilité ci vérité boobu noo koy waxee. Da nga ko war a wax ak responsabilité. Le président François Bayrou dafa ñëw France, nekk premier ministre, fekk fa une situation catastrophique. Mu dem assemblée nationale, gars yi di ko laaj situation dëkk bi. Xam nga lan la wax? Mu ne: les finances actuelles du Sénégal, de la France, notre situation financière actuellement est inquiétante, mais on va redresser. Xam nga li mu wax noonu, moom la Ousmane Sonko bëgg waroon wax, maanaam metti na, mais dañ ko jéem a yëkkatiwaat. Mais moom lan la, lan mooy stratégie am? Stratégie du néant la doon bëgg doxal, maanaam jël naa réew mi, sama projet leerul, awma destination bu claire, économiquement prévoir ma dara, parce que xeex laa taloon ak deewoo. Sama énergie maa ngi ko focaliser woon ci toj ak taal ak yàq ak rajaxe. Léegi nag jot naa réew mi, xam naa ni lii ma bëgg ci cadre aw ma ko, li ma déclaré 4000 cadre waxul dëgg, amu ko. Ku xool ay ministre Yacine Fall yi xam ni Ousmane Sonko amul cadre. Yàlla dëgg la bëgg. Dama ne man ne la soxna si, ku xool, dama ne ku xool Ndiak Sare mii xam ne Ousmane Sonko amul cadre. Waxtaan wax dëgg ci la. Bu ma ne bu war yàggee njaab, xaw ma bu njaab yàggee nga war a feeñ. Ku xool seen ministre Amadou Ba mii xam ne Ousmane Sonko amul cadre, parce que bu amul cadre du ko dugal ci lii pax bii mu ñu dugg di xool ñoom sax, ñoom seen ñi ngi xool ñoom seen bopp nuñ ci génnee. Nañ waxante dëgg. Mais Ousmane Sonko bu defee bilan boobu yëpp, yow amoo sa programme baaxul, projet ba amul. Benn waaye tudd fii bindal leen ko, ñu fay ko 2 milliards nga teg. Xam nga kon kooku loolu moom maîtriser ko, ñu nekk ñoom ñoo ci yem. Nga jógee foofu, say cadre baaxul, ñu naan la ay faux CV yu kenn xamul. Nga jógee foofu, ñun la ay ca songal ñu campagne agricole, sa première campagne agricole, agriculture Sénégal yëpp taxaw ne la engrais bi ñu jëlee kenn xamul foo ko jëlee, gerte gi yëpp yàqu na. Muy nga xam ni kon yaa ngi jëm ci ay problèmes dans le monde rural. Loolu jeexagul. Nga jógee foofu, l'ensemble des promesses yi nga tegoon fii ak xale yi, amul benn boo xam ne mën nga taxaw woo gone ne leen lii maa ngi ko commencé, parce que xamoo sax foo koy tàmbalee, parce que ñi la ci waroon jàppale, muy les hommes d'affaires ak ñi nga xam ñooy investir di am xaalis di ko dugal ci réew mi, ñi ngi ci kaso bi. Kan mooy jël sa alal ci guddi gii may waxante ak yow naan da ngay créer entreprise? Xanaa ngay xaru. Ndax Pastef bu ñu yëgee ni yaa ngi créer entreprise sax, dañ lay dem boole ji pour financier, pour judiciaire financier, ñu jàpp la. Sëñ bi, buñ demee ba ay compte bancaire nit ñu koy publier, sëñ bi.
Catastrophe naturelle.
Sëñ bi, buñ demee ba compte bancaire nga xam ne yow sa secret, yow imagine toi nga nekkoon tey borom alal, waroon am xaalis boo xam da nga ko bëggoon denc Sénégal, nga yëg ni Sénégal sa compte bancaire mën nañ xëy bis génne ko sur internet, nooy def? Doo jël sa alal dugal ko feneen, beneen dëkk boo xam ni ñoom xam nañu luy banque ak luy secret bancaire. Loolu boo ko defee, booy demee bay publier ay compte bancaire nit, di publier ay alalu nit, di publier ay am ni xam nga lan lay indi? Day indi insécurité financière, da ngay indi insécurité monétaire, xaalis dootul circuler. Ñi ngi dañuy préférer pour des raisons de sécurité, ñi dañuy préférer garder lu ñu am ba dëkk bi mun a am stabilité ak changement ñu mun ko dugal. Loolu moo indi Sénégal en 12 mois bañ fi toogee ba léegi, Diomaye fu nekk dem na fa, munul am kenn ku jël risque dugal xaalisam Sénégal, parce que c'est un pays à risque. Voilà ce qu'on ne dit pas aux Sénégalais. Sénégal actuellement dugal fi sa alal risque la, parce que régime la boo xam ni dafa nekk un régime nerveux bu lay songu.
Du am limite si lim lay song. De Sénégal ñii bu ñu lay song, daañu génne sa alal, daañu génne sa jabar, daañu génne sa doom, daañu génne sa maam yi deewoon ñu sulli ji ko, daañu non, c'est-à-dire que amuñu élégance ni ñuy politiquer. Mais loolu tubaab bi ñu ngi koy jàngat, investisseurs yi ñu ngi koy jàngat. Dañu am ñoom tamit seen ay mbir yoo xam ne ñoom bu ñuy dugal seen alal, dañu am ñu leen koy étudier.
Seeni critères.
Ay critères ne xam ni réew mi jar naa dem, réew mi jarut a dem. Loolu nag boo ko xamee te nag ma xale leen, affaire réew amul xarit, affaire réew ay intérêt la.
C'est sûr.
Gis nga Diomaye Faye, El Malick taxaw na ne gars yi dañoo demoon fële, lu ñu koy waxee, dañoo demoon si investisseurs yi boole leen, moo tax investisseurs jox ñu leen. Kenn boolewu leen. Investisseurs yi xam lu ñu def, dañoo évaluer la situation actuelle du Sénégal, xam ne Sénégal dugal fi sa alal doxul, réew mi mënutoo fi jaay lu jar, parce que économiquement entreprise yi daan tourné doxal réew mi, les grands champions yi ñu fi amoon ñu daan doxal réew mi, ñoom Samuel Sarr, ñoom kii Tahirou Sarr et cetera, mais ñooñu dañ leen téye. Mais boo téyee benn milliardaire, xam nga ñaata employé nga téye, ñaata nit nga téye? Benn milliardaire bi, xam nga ñaata nit la boot? Mais naturellement que da ngay nekk dans une situation économique précaire. Li mooy dëgg.
Ça c'est sûr.
Merci beaucoup, Djibi. Alors Loum, ñu wax ci loolu parce que ñu doon wax sànq wàllum voyage, ñu wax ci un peu parce que gis nañ tamit depuis l'accession au pouvoir.